Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéenay janloo ak ñun fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñi nga amati mbégte ci ànd ngeen di ànd ak Al Azhar Touba. Waaye tey jii nag ñu ñëw ci bis bu am solo boo xamante ne bii mooy bis bi ñu jagleel Serigne Ibrahima Mbacke moom Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, feeñoon jamono ci atum 1912, liggéeyal Serigne Touba liggéey bu am solo. Loolu dana feeñ ci biir jataay bi. Waaye xam ngeen ne bis bi nga xamante ne bii ñi ngi ko jagleel, ñu di ko def ci kilifteefu Serigne Dame Abdourahmane Mbacke, mu di Serigne Dame Atta Mbacke mi nekk ci bopp njaboot gi, waaye muy ndigal lu tukkee ci xalif général kullu murid di Cheikh Sidil Muxtaar Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Benn pàcc bu am solo rek la ñuy jukkeegun ci bis bi, mu jëm ci wàllu exposition bi nga xam ne dañu koo def ngir wisaare jaar-jaari Serigne Ibrahim. Loolu nag biñ ci jukkiwaat mooy fànn bi nga xamante ne bii Serigne Cheikh Bassirou Mbacke Abdoul Khadr ñëw na fi teewal fi xalif général gannaaw bi mu génnee ci Serigne Dame Abdourahmane, mu ñëw nag doon def ab visite, maanaam ab nemmiku ki ni ñu wisaaree jaar-jaar yi. Waaye bu pare itam daañu am yeneen borom xam-xam yoo xam ne daañu ñu gën a leeral lu waral exposition bi, waaye lenn ci jaar-jaar yi Serigne Ibrahima Mbacke. Loolu kon ci la ñu fas yéene ànd ak yéen, Serigne Cheikh Bassirou Mbacke Abdoul Khadr, ci biir exposition bi. Ñuy gërëm Serigne Thierno Faye mi nga xam ne nii moo ñu ko toppal ak caméraam.
Barakatul lasil wujud wal xidam qad wajaba lana من خدم سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية.
Ñu bëggoon lu baax toog fa àggale ak moom liggéey bi. Bi mu toogee tamit ñoo ngi soxla woon ay téere, parce que boobu naar yi ñoo daan bind. Mu wut téere yooyu yëpp, résumé ko. Imaam Sanusi lim bindoon, imaam Hazali, imaam Halhaaj, mu changé ko, def ko ay yoo xamante ne da daan yomba lire, ay 100 pages nga xamante ne boo amoon tayal liir yële di nga sawar, ay Mouwaahibul Xuddoos, ay tazawu shubaan, tazawu sixaar, yooyu yëpp mu daal koy résumé, nit ñi di si jàng. Méthode d'acquisition aussi wute ak ñeneen ñi, ndax ku nekk ak li nga yelloo, loolu daan jàngale. Fi tamit ñu wane perspective d'avenir yi, maanaam moom ni mu fexe woon ba jël enseignement mag ñi, réduire ko, indi ko. Ñun nan la ñuy fexee ba jël ay enseignement am, inséré ko ci école yi, nga xamante ni enseignement français dafay am nëxju, ñuy jàng règle de bonne conduite, nan nga war a waxee, nan nga war a tontoo. Fii ñu wane Cheikh Ibrahima Mbacke, moom tamit du neen gane àdduna 1912 ba 55, nekk doom Cheikh Ahmadou Bamba. Moom tamit mu bénéficié wu ci njàng moomu sëñ Daam Abdourahmane Lo jàng ko, mu nekkoon exemple boo xamante ni mun nañ koo gis, teg suñu tànk ne kii liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha. Loolu lañ doon résumé ci partie exposition bi.
Sëñ bi dem na sax.
Jërëjëf mbokk yi, kon loolu mooy li nga xamante ne bii loolu lañ leen andiloon, mu jëm rek ci exposition bi nga xam ne indi nañ ko tey fii ci kër Serigne Dame Abdourahmane, mu di Serigne Dame Atta Mbacke, ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku waajuram wa di Cheikh Ibrahim. Yàlla na suñu borom dolli ko ay xéewal fa mu nekk ak mboolem njabootu ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Ngeen topp ñu nag ci kanam tuuti, dana am ay jataay yu am solo yoo xam ne daañu leen ko andil, moo xam mu jëm ci wàllu cérémonie officielle bi, ziyaar yi tukkee ci Serigne Dame.